Salaamaaleykum mbokki Tivaouane, salaamaaleykum mbokki Sénégal. Tey maa ngi toog ak sama grand frère Chopard, ñëpp xam ko, di doom ci Alxaaji Mansour Mbaye, di sët ci góor gi Amadou Mbaye Maodo, di jàmbaar ci Tivaouane, ñëpp xam ko ci taxawaayam. Tey ñu fas yéene waxtaan ak moom, waxtaan ak moom ci Sénégal, waxtaan ak moom ci Tivaouane, waxtaan ak moom ci Ashura bi nga xamante ni tey dafa ñëwoon ànd ak délégation bu mag, ñëw seet si ki nga xamante ni tabaarakallahu mooy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy ibnu Serigne Abdoul Aziz Al Amine, ci taxawaay boo xamante ni mooy Ashura bi nga xam moo xewoon fii ci Tivaouane. Chopard, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar bu baax, di ndokkeel waa Ndox TV, di rafetlu seen liggéey bi ngeen di def, di sant ñëpp, di ziar ñëpp.
Jërëjëf. Tey nga ñëwoon ànd ak délégation bu mag ñëw ci Ashura bi, ñu bëggoon xam tànk yi lan la.
Waaw, dañuy sant Yàlla bu baax. Dafa am nag benn wax bi ma toogee sànq ci salle bi, loolu la ma fàttali. Ndax suñu baay Cheikh Abdoul Aziz da doon wax naan war nañ def événement yoo xam ne dafay dundal Tivaouane. Te ku ñëw Tivaouane di nga xam ne Tivaouane dundaat na. Tivaouane di nga ñëw gis ñuy jaay mel ne gàmmook yooyu. Donc événement boobu loolu daf ci am solo. Beneen bi di ci ndokkal Moustapha Al Amin mi nga xam ne moom naa ne moom mooy initiateur bi. Comme ni mu ko waxee léegi ci tànt ba, ne suñu baay, suñu sëriñ, borom daara ji moo ko waxoon, teg ko ci loxo papaam Al Amin, ñoom ñu koy doxal. Donc vraiment daal muy initiative boo xam ne daal, parce que man lépp luy rassembler famille Seydi Hadj Malick daal, lépp luy dundal Tivaouane, loolu daal damay sawar di ci ñëw, incha Allah.
Ngay sëtu góor gi Amadou Mbaye Maodo, Alxaaji Mansour Mbaye di sa baay, te ku ko dégg gis seen taxawaay ci xadara Cheikh Seydi El Hadj Malick Sy. Yow mi nga xamante ni yaay taawam, ban taxawaay nga jàpp ni actuellement ni moom nga war a taxawee ci wetu xadara Cheikh Seydi El Hadj Malick Sy?
Waaw, gis nga, boo gisee sax ni mu demee tey, ku ñëw Tivaouane rek fekk fii njabootu góor gi Amadou Mbaye Maodo, da ngay am devoir la ci yow nga sotoo ci Amadou Mbaye Maodo, dañ lay jàppale comme koo xam ne da ngay war a accueillir gan yi, da ngay war a dalalaate. Loolu moom mooy mën naa ne xéewal bi ñu Yàlla defal, du nattu, mais xéewal la ba nga xam ne Yàlla moo ñu ko defal. Ba gis nga tey bi délégation bi ñëwee jubal kër honorable Diop Sy, bi ñu jógee ci tànt ba ànd ak honorable député Diop Sy, ñu ñëw ànd ak Alioune Sall, ànd ak Zahra Iyane Thiam, ànd ak Seydou Cheikh Oumar bu suñu maam El Hadj Oumar, di jarbaatu xalifa bi fi nekk tey. Donc boo gisee monde boobu yëpp ñëw, bu ñëwee Tivaouane xel di nekkul fenn. Loolu nag dañ koy gërëm di ko sante suñu maam Amadou Mbaye Maodo mi nga xam ne maa ngi ko wax Aliou, ma ne ko maam Hadj Malick ci mbaaxam bi mu sampee dëkk, ñi ko jege ñoon ñëpp, ku nekk daf la fàqal pour bañoon nga sori ko.
Pour dend ak yow.
Pour dend ak yow.
Lan moo tax waroon sama Amadou Mbaye Maodo ñu tuddee ko le porte-manteau de Cheikh Seydi El Hadj Malick Sy?
Waaw, dégg naa ci ñi mag ñi wax naan moom da doon wax naan Amadou bu ma sori, dafa bëggoon maam, dafa bëggul woon Amadou sori ko. Te nangoon naa ci sama papa Khalifa di magu Hadj Mansour, doon wax naan maam Amadou Mbaye Maodo il est talibé dès le berceau, ndax moom dafa judd ci kanamu Seydi Hadj Malick, ne bu dëgëree rek mën a dox rek sa temps ñu jox ko ko. Léegi nag bi mu demee ba nga xam ne góor gi xaw na mag, nga xam ne saa yu ñu àndal li naan troisième appui, mbagg bi moo doon troisième appui góor gi, moo doon moom.
Seydi Hadj Malick ci mbaggam la daan teg loxo.
Waaw, ci mbaggam la daan teg loxoom. Loolu moo tax ñu naan ko troisième, moo doon troisième appui bi. Waaw, te loolu yëpp barke la ak yëg bi nga xam ne Seydi Hadj Malick amoon na ko ci suñu waajur woowu.
Lan mu la gën a neex ci sa baay Alxaaji Mansour Mbaye, nga xamante ni monument la ci Sénégal, kenn mënatu la bind histoire Sénégal te boole woo ci Alxaaji Mansour Mbaye sa baay? Lan mooy jikko yi la gën a neex ci?
Defe naa jikko yu Hadj Mansour dafa bëri ay jikko, mais defe naa moom ni mu koy waxee, li ko may jikko yooyu moom mooy fi mu màggee. Xam nga sëñ Babacar dafa doon wax naan gor du xam bàyyi, ak ay anecdote yu bëri yoo daal xam na ci Tivaouane, parce que moom Tivaouane ñoo ko formé, formanté ko. Donc boo bëggee gis ci jikko yu bëri, da ngay xool sëñ Babacar naka la meloon, mu roy ci. Alaaji Mansour bal xaw mi nu mu meloon, mu roy ci. Cheikh Al Abdou Aziz nu mu meloon, mu raw ci. Ak nag ñi nga xam ne moom la maaseel, muy Serigne Cheikh ak al Amin ak borom daara ji. Mais jikko bi ma gën a neex moom mooy wax na ko benn jour lu ma frappé, nee na ki ñaan mosul fanaan ci xolam.
Moom Alxaaji Mansour.
Waaw, nee na ki ñaan mosul fanaan ci xolam. Donc moom kon jikkoom moom moo baax. Te xam nga yéen ñi jàng yéen a ma gën a xam. Yonente bi tagguñ ko dara lu dul jikko. Donc moom jikko jooju daal fexe na daal ba defar jikkoom ba nga xam ne moom danaan xamul noon, xamul noonam. Donc ku mu gis dafa ne da nga ko bëgg, sopp ko. Te moom ci boppam dina ne Serigne Cheikh nee na àddina ni nga mel say soppe ni mu toll noonu la say noon toll. Mais moom dafa jàpp ne amul noonu.
Xam nga ne ko amul noonu, yow koo jàpp da nga koy taf sa xol. Dafa ne moom li nga ko ëmbal rek la la ëmbal. Defe naa loolu mu philosophie boobu mu am ci nit ñi ak respect boobu mu am ci nit ñi ak cër boobu muy jox ci nit ñi, defe naa loolu moom moo ko may mu mën a respecter ñëpp, mën a ànd ak ñëpp.
Dégg naa Alxaaji Mansour bala moo gën a am plaisir mooy mu toog njaboot gépp wër ko, añandoo, waxandoo, waxtaanandoo.
Waaw, loolu moom nattu la ci moom, parce que moom mënul lekk seul déjà. Mënul tamit toog seul, mënul toog moom kenn. Moom daal lu koy neex, ma Mansour mii di turandoom seede la ci. Man seede laa ci. Mansour mu nga këram, mais da koy xaar ba 5 heures wala 6 heures ñu doog a añ. Man ma jóge tamit sama bureau 5 heures wala 6 heures ñu doog a añ. Léeg-léeg Pape Amadou wala kenn ci njaboot yi, loolu yëpp muy retardé pour rek nit ñi gën a rassemblé wu, ba gën a bëri mu mën a lekk. Parce que sinon bu loolu amul, nattu dal na ko, nattu bi moom mooy du mën a lekk. Waaw, moom daal defe naa lii gën a dundal xolom mooy doomu frère am yëpp, cousin am yeeg ñoom ñëpp ñëw toog bokk bool. Nga xam ne boo amuloon appétit sax, loolu moo koy jox appétit, li nga xam ne nit ñi daje nañ fa pour mën a lekk ak ñoom.
Chopard, kenn mënu ko wax ba mu jeex te tuddoo Amadou Ba, ndax boo dee wër, boo dee seeti Yàlla dajeeg yeneen bi, mën ngaa ziar waññeeku. Kuy wër Amadou Ba moom, boo dee yëg Chopard, faaw nga laaj ko ko ana Amadou Ba.
Waaw, xam nga Amadou Ba nag, yow sama frère nga, naa la jox benn confidence boo xam ne nit ñi dañu gis Amadou Ba rek ministre, mais Amadou Ba ba ñu commencé ànd boobu déggugul ndombu tànku ministre. Waaw, boobu déggugul ndombu tànku ministre. Boobu mu ngi impôt et domaine. Man maa ko njëkk ministère. Toujours ma dama koy tooñ naan ko maa la njëkk ministère. Parce que ba may nekk ministère des finances boobu, Amadou Ba mu ngi direction générale des impôts et des domaines. Bi Ablaye Wade génnee sama ministre ba ma nekkaloo, ñu ko wax Ibrahima Sarr, ci gouvernement bi en 2007 wala 2008, ci leen ma jëlee ministère des finances indi ma impôt. Donc fa laa commencé collaborer ak Amadou Ba. Ñu nekk fa nag nekk bu rafet pendant 6 ans. Ñu nekk impôt domaine ba ñu ko nommé ministre tamit, mu jël ma yóbbu ma ci wetam ministère des finances. Ministère des finances jeex, ñu def affaire étrangère, mu jël ma nommé waat ma attaché de cabinet. Que li ma wax rek, sama relation ak Amadou Ba, ñu bëri dañu jàpp ne relation bu bees la, alors que Amadou yàgg nañu. Comme ni ñu ko waxee, donc bi ñu jógee impôt dem ministère des finances, dem ministère affaires étrangères, toog nañ 2 ans yoo xam ne dañ def traversée désert avant mu ñëwaat primature.
Traversée désert mooy lan?
Mooy dañ toog 2 ans, ñu génn ci gouvernement bi, nekkatuñu ministre, nekkatuñu dara. Waaw, Amadou.
Continuer di ànd ak moom.
Ma continuer di ànd ak moom. Parce que ànd moom doo ko basé ci ay poste wala dara. Nit ki da ngeen di xaritoo, am kóllëre, di ànd. Waaw, poste waru leen boole. Donc Amadou du poste moom moo ñu boole. Donc nit ki dafa am fonction bi am. Man nag nit ki laay àndal. Donc quelle que soit la fonction, kooku moom ñeneen ñi laa koy bàyyil. Mais nit ki moom, lu Yàlla def, Yàlla moo ñu boole. Ba pare Amadou di sama seex aussi. Ñoo bokk même année bu ñu juddoo, ñoo bokk même mois bu ñu juddoo.
Ah bon?
Waaw, oui.
Kon sa diggante ak Amadou Ba du politique moo leen boole?
Non, du politique moo leen boole, parce que man Amadou nangul na ma ko. Man je suis pas un acteur politique. J'accompagne un politicien, mais je ne suis pas un acteur politique. Parce que man awma base, awma carte parti bi, awma dara. Loolu mu nangul ma ko parce que Amadou daf ma xam en tant que fonctionnaire. Donc loolu la ñu ànd, du politique moo ñu boole. Mais lépp lu mu nekk ci politique ba gis nga campagne bi yëpp ñoo ko defandoo premier jour ba dernier jour. Ñëw nañ fii ci ëttu Hadj Mansour, ëttu Eumane Mbaye Maodo bi ñu nekk ak délégation bi yëpp, fi leen doon replier wu bu nekkee ci campagne bi. Donc peut-être di suñu relation ëpp na ay relation politique wala ay relation professionnelle.
Yan poste nga mës a joué ci côté Amadou Ba?
Man maa mus a nekk chef de cabinet wala attaché de cabinet. Waaw, fu mu nekk ministre, man maa yor chef de cabinet, yeneen yëpp maa nekk attaché de cabinet.
Mais loolu njàmbaar la ci li ngay liggéey wala confiance?
Waaw, loolu nag poste de confiance la, parce que am na poste yoo xam ne du diplôme moo fa yóbbu nit wala du kii, parce que poste la yoo xam ne, parce que boo nekkee ci cabinet ministériel, ministre dafa am que li ñuy wax cabinet, ñoo xam ne la preuve su ministre bi ñëw ñoom lay àndaaleel, mais bis bu ñu dàqee ministre bi tamit, yéen ñëppay dem ànd ak moom. Donc ñooñu sax ay personnes de confiance lañu. Donc man ci staff Amadou, ñi nga xam ne am de confiance am, Yàlla ci ñooñ la ma boole, waaw.
D'après bi ngeen àndi yéen dem élection, ci biir élection yi ngeen amoon yaakaar ci ni Yàlla mën a def ngeen gagné réew mi, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye gagné ko. Élection yi bi ngeen déggee ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye génn au premier tour, lan moo njëkk a nekk sa réaction en tant que koo xam sa xarit moo doon?
Non, xam nga nag man je suis un homme de foi, parce que élection compétition la. Mu ngi mel ne rek tey Sénégal di football ak keneen. Donc yow da ngay def lépp pour gagner. Je sais que Amadou def na at yu mu mënoon côté yëpp, moom def na ko pour vraiment gagner. Mais nag bu ñu demee ba 20 heures jot, le suffrage universel s'est prononcé en faveur de qui? En faveur du président Diomaye. Diomaye nekk président.
Comme nit rek, boo aw sa équipe wala dara bu amee, dans un premier temps dina la naqari, mais boo toogee ba réfléchir, surtout élection yi ni mu demee, di nga xam ne lii mbiru Yàlla la. Di nga xam ne aussi, bon, nit ki mooy li may wax rek, Amadou, da ngay def li nga war a def, li ci des na nga bàyyi koog Yàlla. Donc am na loo xam ne du décision nit, mais volonté Yàlla la, c'est la volonté divine, loo xam ne ndogalu Yàlla la. Te loolu
Chopard, est-ce que amoo leen woon beneen adversaire bu bokkul ak Diomaye?
Ndox dafa naa ñu ngi nar a jóge Tivaouane ci affaire religieuse, nar a dugg ci terrain politique. Waaw, loolu moom defe naa dañuy def beneen émission boo xam ne dañuy def spécialement émission politique, ñu dugg, ñu gën a xuus ci côté boobu. Waaw, ndax loolu daal bëgguma ci prononcé wu, mais observateur yëpp gis nañ ni élection yi demee. Ku nekk nag am nga ci sa xalaat, ñun nag am nañ suñu xalaat, am na lu ñu xam, et cetera, mais du moment bii la. Waaw.
Est-ce que mën nañu xaar actuellement nii, comme Amadou Ba c'est le mooy chef de l'opposition, est-ce que mën nañ ko xaar ci kanam tuuti mu créer parti wala mu ñëw diriger li nga xam mooy Benno Bokk Yaakaar?
Waaw, actuellement daal li ma ci xam, parce que tamit ni da nga koy bàyyi ak yenn responsabilité am, li ma ci xam daal moom mooy xam naa mu ngi toog, parce que am na loo xam ne bu la dalee comme ni ko dal nii, li ci gën a dal mooy tey nga toog réfléchir, waxtaan ak say xarit, waxtaan ak say mbokk. Léegi bu defee tour boobu, waxtaan ak ñi war waxtaan yëpp, defe naa ci lay après doog a jël décision. Mais Amadou, à ce que je sais, ba fi mu nekk nii jëlul benn décision dara. Mu ngi déglu nag nit ñi, di waxtaan ak nit ñi. Am na ñu koy seet si, moom tamit am na ñeneen ñu muy seet si. Defe naa bu waxtaan ak ñooñu ñëpp, après moom dina jël, dina wax lan mooy taxawaayam ci Sénégal. Waaw, parce que quand même y a 1 600 000 personnes yoo xam ne ñoom lañ voté, te 1 600 000 personnes, c'est pas quelque chose de léger.
Amadou Ba ni mu baree xam-xam ci Sénégal, nga xamante ni ñëpp ko soxla, est-ce que jàppoon ni ñoom Diomaye, bu ñu xamee xam-xamam, soxla ko, jàpp ngeen di ngeen ñëw jàpp ci réew mi, réew mi dox?
Waaw, xam nga, man mi lay wax ni Yàlla, en fait Yàlla dafa def li muy def, parce que man nekk na ak Diomaye ak Sonko, ñun ñëpp nekk noonu biir Direction générale des impôts et des domaines. Ñun nekk fa, Amadou Ba ilif nu ñun ñëpp, ilif ma, ilif Diomaye, ilif Sonko, parce que moo nekkoon directeur général des impôts et des domaines. Donc ñoo xam ne xamante nañu. Bu dee xam-xam, xamante nañu. Comme ni koy wax, même ñoom bi ñu jaar ENAM, fekk na Amadou génn ENAM ba di fa joxe cours, ba sax am na ñu mu ci jàngal. Donc nag lii ñëw ëllëg, Yàlla moo xam, mais je veux dire que ne am na loo xam ne ñoom ñoo ko bokk. Waaw, parce que tey kenn, ñoom ñoom ñëpp, kenn mënu ci sous-estimer sa morom. Parce que inspecteur des impôts et des domaines lañu. Ñoom ñëpp ay inspecteur principal impôts et domaines lañu. Léegi nag li nga xam ne mooy ñëw ëllëg, pour le moment ñoom ils sont dans le pouvoir. Amadou a été battu, il est dans l'opposition. Mais nag pour l'intérêt du Sénégal wala dara, loolu nag moom Yàlla moom moo xam. Parce que Amadou, quoi qu'on a dit, c'est un fonctionnaire. Waaw, ñoom ay fonctionnaire lañu, te fonctionnaire da nga war a servir sa dëkk. Mais politique nag dafa am, politique moom moo am pouvoir ak opposition, mais boo nekkee ci biir fonction publique, amoo pouvoir, amoo opposition. Waaw.
Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Mais ñu ngi leen di gërëm, di ñaanal seen télé bi vraiment, au-delà de aspect Ndokh TV, parce que dañuy xalaat ne ay affaire chaîne religieuse la wala dara ak yooyu rek, mais j'ai vu que ne chaîne culturelle la, chaîne sociale la, chaîne politique la. Donc am na aspect yu bëri quoi. Ñu leen di gën a encourager ci voie boobu, ngeen gën a diversifier seen ay offre ak yooyu.
Merci beaucoup. Mais loo bokk ak Mansour Mbaye?
Mansour nag moom sama rakk la, sama xarit la. Waaw, moom vraiment gis nga maa ngi nii ñëw Tivaouane tey, sama kër la ñu jógee, ñoo ndekkeendoo, ñëw Tivaouane. Vraiment daal moom a gën a yeb sama frère yi nag, mais sama nattu la, waaw.
Yow ni nga baaxee, Mansour Mbaye sa mbokk la.
Loolu est-ce que mën nañ ko def hors kii antenne, ñu kii bi?
Fii laa koy defee ci antenne. Dama ne yow ni nga baaxee, jikko yu rafet yi ma xam ci yow, nga ni Mansour Mbaye sa rakk la.
Waaw, non, Mansour, xam nga Mansour dafa am ñaari facette. Mansour dafa nekk farceur, mais tey bu ubboon xolam bi, lu baax rek nga ci fekk nag. Waaw.
C'est que Chopard nag, man je vous, non, man Chopard, je vous respecte beaucoup.
Mais man mais dama la respecté, mais tamit ni da ngay wax li nga xam ne moom nga xam. Waaw, mais soo ko fekkee.
Mais beneen facette bi laa bëgg nga wax ci.
Mais boobu nag yaa ko gën a xam yow nag. Yow léegi nag man maay jël laaj la loo xam ci Mansour.
Non, li ma xam Li ma xam ci Mansour mooy am na lu ma laajoon Makkatal Mukarrama.
Pour fin bi, waaw.
Beneen émission bi ma war a dajeeg sa waay, ci laa koy wax.